Doomi Maam Buso dara jaal
Sëriñ Bamba.
Jërëjëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, waaye itam di ziyaara bu baax kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér. Mbokk yi, xam ngeen ne boobaak léegi bu ngeen gisee sunu taxawaay, ñu ngi ci wàccaay wi nga xamante ni moo di 18 safar édition 2022. Télévision Futurs Médias jël ci ay matukaay yu am solo yu mat sëkk ngir fas yéene leen gunge ba ci bis bi, ba lépp loo xamante ni rek dina tukkee ci dëkk bu tedd bi di Touba, wala lépp loo xamante ni njàngaleem sëriñ bi la rek, ñun daañu leen ko gëstul ba fuñ ci toll ñuy àggee leen ko incha allah, ngir ngeen mën cee jariñu bu baax a baax a baax. Loolee waral sunu taxawaay fii, ñi ngi fii ci pegg jumaa ji ngir fas yéene taataan kàddu yi nga xamante ni ñi ngi xool ñi nga xamante ni ñoo waral dalal gan ñi fii ci dëkk bu tedd bi di Touba. Ñu xool itam ñoom seen taxawaay, defe naa nan la ñuy xaaree gan ñi, nan la ñuy xaaree ñi nga xamante ni ñoo war a ñëw amal si màggalu Touba. Loolee nag mbokk yi, sunu duñ ci wéet, ndax dañ ci ànd ak sunu naataango bii di sëñ Gaydel. Macha allah, boobaak léegi ñu ngi ànd jotaay, fas yéene nemmeeku ak xam li xew ci dëkk bi ngir fas yéene ko àggee téléspectateurs yi télévision Futurs Médias. Laataa ñoo xus Gaydel, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax, di amaan mbégte jàkkaarloowaat ak yow. Ñu doon ay ndaw, doon ay ndaw lislaam, waaye itam doon ay ndaw Serigne Touba. Mbégte lay doon ñu ñëw ci dëkk bu tedd bi, fas yéene waxtaane wala xëcc ñoddi njàngaleem Serigne Touba di ko baaxee téléspectateurs yi.
Waa kay mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Comme ni ko Serigne Mamour waxee, daanaka yaakaar naa ku ne xam na ne boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey bi, macha allah, di ci def liggéey bu am solo. Tey ji nag ñu ngi ci wetu jumaa ji ngir taataanal leen ay kaddu yoo xam ne ay kaddu yu njëriñ lay doon, ay kaddu yu am solo. Du ñu bàyyi kenn, du ñu bàyyi taximaan bi, du ñu bàyyi ñi nga xam ne sax dañuy ñëw ci dëkk bi ngir màggal si, ndax ku ne xam ne ne bisu tey bii ñu baree bari dinañ jóge ci dëkk ngir ñëw daal di julli si àjjuma fi nga xam ne mooy Touba. Waaye ñi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi, naka lañ war a waajalee gan yi ak naka lañ war a doxee ci biir dëkk bi, macha allahu rabbi, noonu lañ koy amalee, di ci ànd ak sama waa ji, sama xarit Mamour Cissé. Man ak moom yaakaar naa kenn dootuñu présenté. Chaque saa su ne ñoo koy ànd, macha allah rabbi,
Man nag balaa ñoo dem di xool réaction yi nit ñi nga xamante ni ñoom lañ fekk ci fii tey. Comme yow ci dëkk bi nga dëkk, te itam xam nga ne dëkk bi tolluwaay bi bu demee ni da ngay gis kanam yëpp day feeñ ci mbégte, nga xam ne nit ñi ñi ngi xaar bis bu màgg, nga xam ne bisu sant Yàlla la, muy 18 safar. Jàngat boo may amal ci waxtu woo xamante ni màggal dina jub si rek, laataa ñoo dugg ci askan wi.
Waaw, da ngay yëg beesaat gi nga xam ne nit ñi dañ koy bees, waaye da ngay yëgaat itam dëkk bi bees gi nga xam ne da koy beesaat.
Ci set setal yeeg.
Ngir waaw, ci set setal da ngay gis dëkk bi day beesaat tax. Ngir lan? Ngir taxawaay bi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye amoon na ko ci liggéeyal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne maanaam moom ci dundam gi yëpp ci loolu la ko def. Waaye tey Yàlla da koo teralee jaam ñi ba nga xam ne buy ñëw da ngay gis ne maanaam nit ñi buñ ci doon def ay millions sax, maanaam millions yi ñu ci def dañ koy xeeb. Maanaam da ngay gis nit ñi du xol yi day dundaat, xol yi day naataat, xol yi day tàggatuwaat. Mooy li may wax rek saa su ne, ma ne ñun ay murid lañ te ay saadix lañ bëgg a doon. Waaw, ñun doon gi ñu doon taalibe Seexul Xadim sax, damay wax ne saa su ne ñun dañoo jomb bu maanaam gëm gi ñu ko gëm. Maanaam avion bu doon ne day naaw, di jaar ci jaww ji, maanaam di jéggi jéer yi, maanaam di jaar ci dex yi.
Mënee su ko natt daal.
Suñu pas-pas a ko raw.
Waaw, mënee su ko
Bu àddina yëpp taxawoon ne sëriñ bi li mu woote ni du dëgg, ñun bis boobu lañ gën a gëm Sëriñ Tuubaa. Ñun ay murid lañu, te Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar, macha allah. Gis nañ ne daal dëkk bi beesaat na, te taxawaay bi gën naa yaatu, taxawaay bi gën naa rafet, tabaarkalla, Mamour Cissé.
Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, moom moo ne raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdullahi. Yum saa sallam ci boppam moo sàkk mu ñëw liggéeyal ko, waaye lii mu def lépp nee na kulliyat yi léppam rek kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kon kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokk yi, duñ ci yam, moom mii laay àndal ñu fas yéene dugg ci biir dëkk bi, xool itam ñi nga xamante ni fekk si nañ leen ci dëkk bu tedd bi di Touba, naka la ñuy waajee màggal gi, waaye itam naka lañ fas yéene tertoo gan ñi nga xamante ni fas yéene noo bàyyi ko fu ne ci àdduna ngir waajal li nga xamante ni wala fekkee li nga xamante ni mooy bis bu tedd bi di 18 safar. Kon ni ñuy def rek, dañuy dugg ci biir dëkk bi Gaydel, xool tolluwaayu jaam ñi, xool itam nit ñi seen kanam, ban xeetu mbégte lañ ciy fësal bu ko defee.
Macha allah rabbi, bu ko defee dañuy ànd rek, bu ko defee ñu xool askan bi yan réaction la ñu am ci waajal màggal gi, maanaam naka lañ koy waajalee ak gan yi, maanaam naka la ñuy tertoo gan yi, macha allah rabbi. Bu ko defee rek dañuy àndandoo dem xool gaa yi, ñu joxe it seen i kaddu, macha allah rabbi, tabarkàlla.
Bismillah.
Tabarkàlla.
Wàccaayu màggal gi de moom, xanaa sant Serigne Touba rek, comme ni ko boromam waxee, def luñ man ak luñ mënul, ndax moom danoo defal lu nu jomm, ndax dëkk si dëkkam bii rek day taw féexu sunu borom daal. Ku Yàlla boole nag nga bëgg dëkk si dëkkam bi, war nga sax si ndigalam te moytu ay tere yu muy tere. Waaw, di santaat Serigne Touba rek, sant rek si lan nekk daal moom.
Nii wax dëgg Yàlla ñu ngi koy waajal bu baax a baax, xol yi si daal féex na lool moom, ndox mi bari na. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, yal nañ ñëw si jàmm, delluwaat si jàmm, yal na jàmm yàgg.
Kontaan naan daal moom, dëkk Sëñ Bamba daal moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah daal, waaw. Kontaan naan trop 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 nag, waaw.
Ñu yéene ci sant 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 suñ borom ni mu ko jubloo woon. Loolu nag weesuwul jàng alxuraan, waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ay salaatu ala nabi, def bernde, def mbooleem li xeeti jaamu Yàlla yi te teg ko ci farata ak sunna. Ginnaaw ba nag ñun ñi nga xam ne ñoo la Yàlla tawfeexal, ndax it Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni loolu du ngóor a njàmbaar la, du ak njàmbaar waaye ngóora la. Mooy ñun ñi nga xam ni dañoo nekk ci biir dëkkub Tuubaa di fi yewoo, am nañ ci responsabilité bu rëy boo xam ni war nañoo defar sunu melo, defar sunu jëmm, defar sunu xeet, sunuy kër, sunuy daluwaay, sunuy askan, ba képp ku fekk ci Serigne Touba ci dëkkam bi, bu ñëwee xam ni kat fii Serigne Touba fi ne, dëkk bi Serigne Touba.
Waa kay yaay booy, gis nañ waajtaayu màggal gi, gis nañ ni dëkk bi mel, macha Allahu rabbi. Gis nañ ne it yéen a ngi waajal gan yi bu baax a baax a baax. Fi mu ne dëkk bi, maanaam gan yaa ngi ñëw ak doole, macha Allahu rabbi. Ndaka ngeen di waajalee bés bi, ndaka ngeen di waajalee ngir tertu gan yi, tabaarkàlla?
Xanaa ni maam Cheikh Anta doon teertoo sëñ Touba rek ci dëkkam bu sell bi, maanaam ñu ànd ak yar ak teggin te dund ci dundu sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kii nga xam ne mooy sëñ Muntaxa Basiru, kenn amul fayam, dañ koy bàyyi ak Yàlla suñ borom, di ñaan Yàlla kàttanal ko, wéral ko ba yen bi lii mu yenu Yàlla na ko Yàlla oyofal ba fi mu bëgg mu yegg fi Yàlla yeggale ko fi ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man nag su may wax ki sëñ Muntaxa dama koy xool ki sëñ Touba, ndax jëfinu yonent bi rek lay jëf, waxinu yonent bi lay wax, te kenn jooyul Touba ndax sëñ Muntaxa. Jigéen ju fi nekk te xëy na la gàddul dépasse, billaahi wallaahi lii may wax nii Yàlla bu ma ñibbi ko sama kër ge. Sëñ Muntaxa dañ koy ñaanal rek fi mu bëgg a yegg Yàlla na ko fa Yàlla yeggale.
Dinañ leen teewlu, nañ leen teral comme ni ko sëñ Touba diglee rek, ñu teral gan yi, teewlu leen, berndeel leen, lu waay def daal bu mu doy, nañ yokk daal, gën a xër, gën a xër ci.
Sa mbokk soxna yi sax donte ñoom ay jàmbaar lañ, macha Allah, dañuy bàyyi xel bis bi bu baax, ñëw di def liñ mën ak liñ mënul, waaye du ñàkk itam message boo xam ne di nga ko bàyyil képp kuy jigéen rek war a ñëw ci dëkk bu tedd bi, nga soññal ma ko bu baax ci ban anam la fi war a ñëwee ak lan la fi war a xaar ak lan la fi war a def.
Waaw, Yàlla moo njëkk a digle yiw, nañ yiwal. Bu ñëwee nañ yiwal te xam li ñu indi ci màggal gi ñu def ko, muy farata geeg sunna gi ñu def ko daal, te màggal gi teg ko ci yoon. Xam nga suñ mbokku jigéen yi, maanaam comme niñ koy defee daal saa su ne, solu beeg summeeku bi yëpp amul njëriñ. Dañu ne liggéeyal sëñ Touba, nañ liggéeyal sëñ Touba ci nuñ ko mënee, takk ndig yi, jël laxasaay gi daal, farlu ci bés bi daal, defee ko ni mu waree, ni ko sëñ Touba diglee ñu defee ko noonu.
Bu baax a baax, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Ñu waajal màggal gi bu baax, ndax bu ñu jógee si jaara kay rek noo ngi dikk si fii ci dëkk bu sell bi ngir waajal itam màggal gi bu baax a baax a baax a baax.
Ban anam lañ war a ñëwee Touba?
Waaw, xanaa anam gu ak yéene defee ko ni ko ku tedd ki waxee, muy bernde gi moom moo njëkk ci li mu digle, jàng alxuraan, jàng xasida yi, sellal itam béréb bi. Bu ñëwee ñu ñëwee fi ñëwin goo xamante ne gu sell lay doon. Waaw, bañ fee yàq dara, bañ fee yàqule, ba ñibbi si jàmm ak salaam, ba li nu fiy wut yëpp nu mën koo am, ndax borom jumaa ji am na ko, mën na ko. Waaye nañ fi ñëwee ak yéene gu sell rek, ñëwee gi fi ñëw fi ñëw goo xamante ne ko duñ fi yàq dara. Waaw, te duñu yàqule itam, te duñu yàqal kenn. Waaw, màggal si jàmm ak salaam. Waaw, Yàlla ñëpp képp kuy ñëw ñëw si jàmm ak salaam, dellu si jàmm ak salaam, benn accident bañ a am. Waaw, surtout chauffeur si ni daw nànk, bàyyi xel bu baax ni ay doomi aadama la ñu yeb, ndax at bu nekk accident yi day bëre lool, soo koy dégg sax xol day metti. Waaw, te mën naa ñàkk buñ dawee ak sunu sagoo rek, ak nànk rek, ak xol bu yaatu, bañ a am xol bu xat si tali bi, ndax xol yi xatee rek day xaw yéeme. Waaw, kon yal na ko Yàlla defal nu màggal si jàmm ak salaam ci barke borom Touba, barke maam Serap Fall sunu yaakaar.
Dongab Serigne Saliou laa. Waaw, jamono yi Serigne Saliou nekk fi ji dañ mu wax nëgal si daana fekk ci waragu Sëñ Saliou, may liggéey Sëñ Saliou. Bu màgg gi tàmbalee ba ni màgg gi jeex, mu yiwil nu boppam, nu koy liggéeyal Serigne Saliou. Tax na ba loolu tax na ba tey jii moom laa taxaat jógaat di yeesal tànk yooyu jëm nii ci kër béréb bu tedd bi siyaare Maam Borom Touba, jàll kër Serigne Saliou, di waajal màggal gi baax, ndax dañ daan toggal gan ñi, di leen toppatoo, di leen jox café, di leen jox ndox, di leen jox ay xiiwal, di wër jumaa ji, di teggi bool yi, di raxas bool yi ba mu set, di leen joxaat ñu jëfandiku. Ci tànk yooyu nag ci la nekkaat, di ñaan nag ci kàttanu Yàlla ak Serigne Touba mu jàppale Serigne Saliou, nu am lu ñu teeroo gan ñi ak lu ñu leen ganalee ak lu ñu leen berndee ba ñu bég ci barke Serigne Saliou.
Waa kay mbokk yi, gis ngeen kàddu yi am solo yooyu nga xam ne génnee na ci askan bi, macha Allah rabbi, ni ñuy waajalee màggal gi ak ni nga xam ne moom la ñuy dundalee bisub Seexul Xaddim bi. Waaye dégg na ci ay kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la, maanaam képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci dëkk bi, na nga sàmmonteeg ormay dëkk bi, macha Allah rabbi. Mamour, muy kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la te ci soxna yi ñoom ñoo koy wax.
Jërëjëf Gaye, loolu dafa am solo, ndax boo gisee jàngat bi ñu am nii rek ci kanam yi, xer kanam yi, da ngay gis ne mbégte rek mooy feeñ ci ñoom. Waaw, lii nag Sëñ Tuubaa rek mën naa ne moo ko am. Waaw, ngay gis nit ñi ni ñuy waajalee gan ñi ñiy ñëw, ñu fas yéene jël génn seen kër yi ñëpp ngir jox ko gan ñi, ngir ñu mën a fekkee bis bu tedd boobu di màggalu Tuubaa. Loolee nag day wane ne mbirum Sëñ Tuubaa la rek. Waaw, moom nee na moom moo kawe, ku ko kawel rek kawe, waaye ku ko suufeel itam da ngay suufee. Darajati taalu walaysa tanxafit wa man naha minal wara xat di xufit. Kon kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, te moo ne woon bul tayal mukk ci di ma liggéeyal yow doomu aadama. Nazaali walaysa minni yanzau wa innani bihi iman wa mafzau. Kon nag mbirum sëriñ bi moo demee noonu, moo tax saa su ne da ngay gis lu gën a kawe, ay ndaw yu koy topp, ay mag yoo xamante ni dañuy bàyyi seen yitte, seen lépp ngir nekk ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi. Def naa ne loolu la ñuy xaar ci mbooleem jullit, loolu la ñuy xaar ci mbooleem murit, rawatina taalibe yi. Kon jàngat bi ñu ci am rek, gis nañ mbégte bi nga xamante ni taalibe yi ñu ngi koy feeñal, waaye itam ñi ngi xaar gan ñi. Kon képp koo xamante ni war nay ñëw, war na bàyyi xel bu baax ci nan la war a duggee ci dëkk bu tedd bi, ndax boroomam ñàkk na ko ba pare, mënee su koo yàq. Kon nit ki defe naa ne Gaydel war nay moytu di ñëw fii di fi yàqoo.
War nay moytu di ñëw fii di ci yàqoo, waaye la mag mu baax ma daan wax rek, Tuubaa nit dina fi bëgg a yàq far yàqoo fi. Te képp koo xam ne da nga fee bëgg a yàq, yaay mujj yàqu, ndax borom dëkk bi ñag na dëkk bi ba pare. Kon nañuy sàmmonteeg ormay dëkk bi te di moytandiku lépp loo xam ne sëriñ bi da koo tere. Dëkk bi dëkk bu alxuraan la, dëkk bu tedd la, dëkk bu màgg la. La sëriñ bi waxoon ne simaamul wara asri la dallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaadi bil ani. Nga xam ne maanaam suñu borom jox na ko alxuraan, jox ko lépp. Suñu borom itam jox na ko nusruhu mindee fi, ndax fa ko suñu borom joxee alxuraan mooy malakanil qur'aana rabbul alamin waxaadahu liyal amin wala amin, muy loo xam ne lu ama am solo la. Kon koo xam ne maanaam suñu borom da koo ñàkk, màggalee ko noonu, kawel ko noonu, ba ne ko sax jàkka yi ak jumaa yi sax lañ cay jaamu, yooyu jox naa la ko, malakani maliku kullu jaami wa kullu masjidin minal mu jaami. Kon yaakaar naa ne ku tedd kooku, ku màgg kooku, nga xam ne jaamu bi Yàlla la bu tedd, suñu borom kawel ko noonu, jaale ko noonu, lépp looy def ci moom doo ko perte.
dara
Te buy ñëw ci moom war ngaa xam na nga xam ne moom ngay doxee ak moom, wala na ngay jëfee ca dëkkam bu sell bi, macha Allah rabbi Mamour.
Macha Allah, am na solo. Mbokk yi, yéen téléspectateurs yi seetaan, defe naa ne kontaan ngeen bu baax a baax ci wàccaay bi nga xamante ni ñu ngi ci màggal gi. Loolee nag mooy waral ñuy fas yéene saa su ne fépp foo xamante ni yaakaar nañ fa kaddu yi am njariñ, dañ ko fay taataane ci dëkk bu tedd bi. Lii mooy télévision Futurs Médias. Saa su ne rek dañuy bàyyi xel bu baax a baax événement yi, rawatina diine, rawatina màggalu Tuubaa, nga xam ne liggéey bu am solo lañ ciy def.
Ñoo ci man.
Waaw.
Ku ne xam ne ne sëriñ bi gërëm na leen. Alaaji Youssou Ndour liggéey bu ama am solo lay def ci màggalu Tuubaa gi. Ku ne gis na taxawaay bi ak maanaam moyens yi nga xam ne dañ koy jël andi ko Touba ngir lan? Ngir màggalu Touba gi. Tey bu ñu waxee maanaam màggalu Touba ci jëmm presse, kenn mënu cee génne Télé Futurs Médias, ndax dañ cee liggéey liggéey bu ama am solo. Tey bu ñu bari bari ñemee ba tey di mën a ñëw Touba di teel a installé wu grâce ak Télé Futurs Médias la. Kon loolu am nañ ci jaajëfal. Waaye nag suñu waa ji Njaga mu ci liggéey liggéey bu am solo, mënu si koo ñàkk a sant, macha Allah rabbi, ñu koy siyaar bu baax a baax.
Moom nee naa moom da ngay toog ak moom sax fàtte na yow sa directeur nga toogal, yaa ngi koy jàng ci xam-xam bi nga xamante ni suñu borom dégg Ñu koy ñaanal, di ñaanal suñu kilifa yëpp yi nga xamante ni ñu ngi ci groupe bi, Yàlla suñu borom defal leen jàmm, defal leen sutura ak xéewal.
ndeysaan, tabarkalla, macha Allah rabbi.
Xanaa rek bu ko defee ñu tàggatoo ak nii rek. Kontaan nañ lool wax dëgg Yàlla, ndax am na solo lool. Yamun ci ndax màggal gi yegseegul, waaye ci wàccaay yu bëgguñu dara di leen ump, rawatina képp koo xamante ni mi ngi jàpp télévision Futurs Médias. Lii mooy liggéey bi rek, incha Allahu taala, di leen jox dig daje xam naa ci beneen jotaay rek, incha Allahu taala. Ñi ngi ci biir dëkk bi di ànd ak yéen, lépp loo xamante ni rek njariñ la, des na leen ko baaxee. Di jaajëfal bu baax sunu caméraman yi, ku ci mel ni Madické ak El Hadj, macha Allah, ñoom l'infatigable.
Ay jàmbaar lañ.
Mukk, wax dëgg Yàlla, ñooy tourné lépp, fépp foo xamante ni ñi ngi fay dem rek ñoom lañ fay àndal, te doo dégg ñu jàmbat mukk, donte ne fii moom liggéey bi moom yombul. Waaw, àdduna dara dafaa yombul, lépp loo bëgg rek faa nga jaay, nelaw sax boo ko bëggee jafe na. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Madické di jaajëfal mboolem koo xamante ni yaa ngi ci équipe bi, di leen jox dig daje rek ci beneen jotaay, incha Allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Bamba, Sëñ Bamba, Sëñ Bamba, tukkeem bu sori bi te metti lool te yàgg lool, moo waral màggal gi, moo waral màggal gi, moo waral jumaa ji, waral xëlëf xëlëf ji nu mel ci baayu Sëriñ Saaliwoo ooy borom Gabon.
Sëriñ Bamba.